Lépp luy xeetu yiw.
Lépp loo xam ne amal na njariñ ab ànd.
Lépp loo xam ne nii amel na njëriñ ab ànd.
Te Yàlla kese tax.
Te Yàllay kese tax.
Looloo ñu boole ñun ñii.
Nee na looloo nu boole ñun ñii ngeen gis ñu toog.
Kon nag mbooloo mi fi toog.
Kon nag mbooloo mi fi toog.
Ngeen xam ne ñii.
Ngeen xam ni ñii.
Amuk jot andiwu leen Daaru Muxti.
Amuk jot indiwu leen Daaru Muxti.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ne ñoom.
Bàyyi nga yitte joo xam ne mën na laa tee ñëw.
Bàyyi nga yitte joo xam ne nii gàllankoor la ba mën na laa tee ñëw.
Waaye def ni bis bi sa bisa.
Waaye kenn ku ne ci ñoom def nga ne bis bii sa bisa.
Moo tax ñu ñëw.
Moo tax ñu bàyyi ko fu ñu bàyyi ko def délégation ñëw.
Kon nag ñu ngi leen ndax ngeen dal ak jàmm.
Kon sëñ Abdou Mbacke nee na mi ngi leen di wax ngeen dal jàmm.
Kër gi seen kër.
Kër gii de seen kër.
Bu ngeen fiy gan.
Nee na kër gii du ngeen fi gan.
Yéen a war a dalal gan.
Yéen a war a dalal gan yi.
Ndax sama diggante ak yéen.
Ndax sama digganteeg yéen.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf. Ñu may imaam Dame Ndiaye mu yëkkati ay kaddu yu jóge ci ñoom mbokkam yi mu àndal. Ni ko sëñ Abdou Mbacke waxee léegi, wenn say rek lanu, lenn dongo leen tax a jóg, lenn dongo leen yitteel, muy diine lislaam. Imaam Dame nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yëpp.
Imaam Dame Ndiaye nee na mi ngi nuyu mbokk yëpp.
Di ziyaare ñëpp.
Nee na di siyaare ñëpp.
Di jaarale nuyoo boobu.
Nee na jël nuyoo boobu di ko jaarale.
Ziyaare boobu.
Siyaare boobu.
Ci loxo suñu soppe.
Ci loxo sunu soppe.
Suñu sëriñ.
Sunu sëriñ.
Suñu xarit.
Sunu xarit.
Sëriñ Abdou Mbacké.
Sëriñ Abdou Mbacke moom sëriñ Cheikh Khady.
Di ko ndokkeel ci bis bi.
Di ko ndokkeel ci bis bi.
Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala.
Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala.
Mu nangul ko lépp lum ci jëf.
Mu nangul ko mbooleem lum fi jëf.
Na ko nangul lépp lum ci jëf.
Na ko nangul lépp lum ci jëf.
Te may ko mu jëf ko ay yoon yu bare bare.
Te may ko mu jëf ko ay yoon yu baree bari.
Di ko ñaanal Yàlla.
Di ko ñaanal Yàlla.
Yàlla bu ko kenn ëppale ci ndono maamam mi.
Yàlla bu ko kenn ëppale ci ndonal maamam yi Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti.
Voilà, maam Ibrahima Fati.
Cheikh Ibrahima Fati.
Ñu ñëw fi tey.
Nee na ñu ñëw fi tey.
Di ko ziyaara.
Di ko siyaara.
Di dund ak moom bis bi.
Di dund ak moom bis bi.
Bis bi ñun ñëpp a ko bokk.
Bis bi ñun ñëpp a ko bokk.
Am na ñoo xam ne kenn moomatu leen.
Am na ñoo xam ne nii kenn moomatu leen.
Xeetu yonent Yàlla Muhammad ñoo leen moom.
Xeetu yonente Yàlla Muhammad ñoo leen moom.
Maam Cerno ci la bokk.
Maam Cerno Ibrahima borom pàkk Bakel bii ci ñooñu la bokk, kenn moomu ko.
Ñun ñëpp a ko moom.
Nee na ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Kum neex nag.
Kum neex.
Boo amee chance.
Boo amee chance.
Muy sa deret.
Muy sa deret.
Nga jël sant wi.
Nga jël sant wi.
Waaye teraanga ji moom.
Waaye teraanga ji moom.
Ñëpp ko moom.
Ñun ñëpp ñoo ko moom.
Moo tax suñ bopp lañ fi ñëwal.
Moo tax ñun sunu bopp lañ fi ñëwal.
Moom mii nag.
Nee na sëñ Abdou mii nag.
Dafa am lu Yàlla waxoon yonent bi.
Dafa am lu Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla moo yar yonent bi.
Yàlla moo yar yonent bi.
Wax ne ku baax la.
Wax ni yonent bi ku baax la.
Dafa wëlbatiku ne ko.
Waaye dafa wëlbatiku ni ko.
Law kunta faddan. Law kunta wala kunta xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Soo ñàngoon.
Soo ñàngoon.
Ku fi ñëw du fekk kenn.
Ku fi ñëw du fi fekk kenn yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax nit ñi tamit.
Duñ jege ku ñemewul.
Duñ jege ku ñu ñemewul.
Kon li ñu fi indi.
Kon li ñu fi indi.
Ci moom mii la nekk.
Ci sëñ Abdou mii la nekk.
Waaw. Waaw, ci moom mii la nekk.
Ci moom mii rek la ne.
Moo tax ñu yaatu fi.
Moo tax ñu yaatu fi.
Xam naa njabootam gi sax.
Xam naa njabootam gi sax.
Ku ci fàtte lim la jàngal.
Ku ci fàtte lim la jàngal.
Da nga ñu xaw a siis tuuti.
Di nga ñu xaw a siis tuuti nag.
Daf ñu jox cër bu rëy.
Ndax dañ ñoo jox cër bu rëy rëy.
Kenn ëpp ñu cër nag.
Ndax kenn ëpp ñu ëpp cër nag ci dëkk bi di Daaru Muxti.
Yàlla xamaleeg moom.
Ginnaaw ba nu Yàlla xamaleeg moom.
Looloo tax ñu sawar ñëw fi.
Looloo tax ñu sawar a ñëw fii.
Ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu yàgg ko fee fekk.
Di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ñu yàgg ko fee fekk.
Ñëpp am yéene ñëw fi.
Ñëpp am yéene fekk ci sëñ Abdou Mbacke.
Ñi nga xam ne.
Mboolem ñi nga xam ne.
Lislaam a leen boole sëñ Abdou.
Islaam a leen boole sëñ Abdou.
Kum ci doon xelam ak xolam a ngi fii tey.
Kum ci doon wala xelam ak xalaatam yépp mi ngi fii.
Imaam Falilou Tall léegi la ma woo.
Imaam Falilou Tall léegi la ma woo.
Kilifa gu mag la.
Genn kilifa gu mag la.
Dafa joxe woon ngant.
Dafa joxe woon ngant.
Ma nangul ko ko.
Ma nangul ko ko.
Ma ne ko fekk nekk fépp itam.
Ma ne ko nekk fépp tam.
Yàlla may ko kenn.
Yàlla may ko kenn.
Waaye léegi la ma woo.
Waaye léegi la ma woo.
Nee na mujj na lijjanti.
Waaye mujj na lijjanti.
Ba day ñëw.
Ba day ñëw.
Ndax nee na xamul nu mu lay def.
Ndax nee na xamul nu muy def sëñ Abdou.
Loolu ci yow la.
Nee na loolu ci yow la.
Loolu ci yow la.
Loolu ci yow la.
Jikko rek am solo.
Jikko rek am solo sëñ Abdou.
Yow de Yàlla baaxee na la ko.
Yow day Mbàkke. Yàlla baaxee na la ko.
Ñu ngi kontaan ci
Ñu ngi kontaan ci xame gën xamante suñu diggante ak yow. Di sant Yàlla ci diggante bi. Ndax yow buntu nga boo xam ni Ñun mën nañ cee jaare.
buntu nga boo xam ñun mën nañ cee jaaree. Liggéeyal lislaam.
Liggéeyal lislaam.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg.
Yàlla nañ la fi yàgg fekk.
Yàlla nañ la fi yàgg fekk.
Ñu ngi lay ndokkeel baax.
Ñu ngi lay ndokkeel baax Mbàkke.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na mi ngi koy siyaare. Nee na fii nag.
Ñëpp xam nañ ni sama ëtt la.
Ñëpp xam na ni ab ëttam la.
Ñëpp xam nañ ni sama kër.
Ñëpp xam nañ ni këram la.
Ñëpp xam nañ ni sama baay fi nekkoon.
Ñëpp xam nañ ni baayam fii la nekkoon.
Ñëpp xam nañ ni fii am naa fi ay cofeel.
Ñëpp xam nañ ni fii am naa fi cofeel.
Kon maa ngi nuyu sama rakk, sama xarit, sama doomu baay Cheikh Abdou Mbacké.
Kon maa ngi nuyu sama rakk, sama doomu baay, sama soppee sëriñ Abdou Mbacké.
Di ko ziyaare ci bis bi nga xam ni sunu bisu maam la ñun ñëpp.
Di ko siyaare ci bis bii nga xam ne nii sunu bisu maam la ñun ñëpp.
Bi ma fekkee sëñ Ahmed Dame ak sëñ Alioune Sall toog.
Bi ma fekkee Cheikh Ahmed Dame Ndiaye ak Oustaz Alioune Sall toog.
Sama xol sedd na lool.
Nee na sama xol dafa sedd guy lool.
Ndax fii moom këru lislaam la.
Ndax kër gii nu dugg dee kërug lislaam la.
Këru bokk la.
Nee na kërug bokk la.
Këru njaboot la.
Waaye kërug njaboot la.
Ñii ma fi fekk.
Nee na ñii ma fi fekk.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallah.
Ku ne xam na ni.
Ku ne xam na.
Bëgg a dem fenn.
Bëgg a dem fenn.
Taxul.
Taxul.
Ñu ñëw.
Ñu ñëw fi.
Latewuñu.
Late wunu.
Amuñu jot.
Amuñu jot.
Ba ci man mii wax.
Ba ci man mii di wax ak yéen.
Kon sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Ñoo ngi ñëwaat.
Ñoo ngi ñëwaat.
Yeesalaat.
Yeesalaat.
Bokk gi nga xam ne.
Bokk gi nga xam ni.
Moom la ñu Yàlla boole.
Moom la ñu Yàlla boole.
Ak cofeel gi nga xam Moom la ñu Yàlla boole.
Ak cofeel gi nga xam ni. Moom la ñu Yàlla boole.
Sama baay ba.
Sama baay ba.
Yow am lu mu la waxoon.
Yow am lum la waxoon.
Lu bari.
Lu bari.
Ci sama diggante.
Ci sama digganteeg yow.
Loolee nag.
Loolee nag.
Musoo deñ.
Musoo dañ.
Di ko doxal.
Di ko doxal.
Kon ñoo ngi lay ziar.
Kon ñu ngi lay siyaare.
Di la ñaanal Lii sëñ Ahmed Dame wax.
Di la ñaanal Yàlla. Lii si Ahmad Dame Ndiaye wax.
Ñaanal la ko.
Ñaanal la ko.
Itam ñoo ngi la ko ñaanal.
Ñun tamit ñu ngi la koy ñaanal.
Yan bi.
Yan bi.
Yal na la ko Yàlla téye.
Yàlla na la ko Yàlla téeñal.
Sa papa Amar Cissé.
Sa papa Amar Cissé.
Moo daan wax ni.
Moo daan wax ni.
Yàlla ku mu téeñal.
Yàlla ku mu téeñal.
Ndab loo yan attan ko.
Ndab loo yan attan ko.
Kon yal na la ko Yàlla.
Kon yàlla na la ko Yàlla téeñal.
Yàlla na wax tamit ne.
Yàlla na wax tamit ni.
Yal nañ Yàlla kondir.
Yàlla na nu Yàlla kondiir.
Ko papa luy loolu.
Ma ne ko papa luy loolu.
Mu ne ma doom.
Mu ne ma doom.
Yàlla ku mu kondir.
Yàlla ku mu kondiir.
Doo kërwe.
Doo kërwe. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Cheikh Khadim Mbacké Ibnu Maam Cerno Birahim, fekk fi temps bu baax mi Serigne Cheikh Abdou Mbacké, mu nekk fii tey ci kër waajuram bi nga xam ne nee naa ko bu sa waajuram ñëwaatoon doo soppi sa toogaay, ci li nga war a nekk rek nga nekk. Ñu tooga nag grand professeur Alaaji Nguuda Mbuub mu baax mi nga xam ne léppam kër gi la. Kon professeur, vous avez la parole, bismillah.
Asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Maa ngi lay gërëm ci kàddu gi nga ma jox, ci am mbégte. Maa ngi wax ni sax waruma woon a jël kàddu gi, parce que fii moom bu ma fi ñëwee dafa mel ni ñëw naa ci sama kër, parce que njabootu maam Thierno ñun tey ci la ñu bokk, parce que dama jàpp ni Sénégal ñëpp ay mbokk lañ. Et sëñ Abdou day suñu wóllëre, di ci suñu sëriñ, di koo xamante ni macha Allah daf ñuy digal, daf ñuy gunge, parce que aussi nit boo nekkee ci jamono ji il faut nga am kilifa, il faut nga am taxawaay. Ñun nag suñuy tànk tànk yiw la, parce que màggal gi dafa am lu mu tekki, dafa am lu mu tekki ci yoonu murit, am lu mu tekki ci yoonu islam. Kon tey ñun mënuñu lu dul ñëw, donc ñëw feddali kóllëre, waaye aussi ñëw wut si ñaan ak wut si yiw, parce que bu dul dara, au-delà de ça sax dafa am lu muy indi ci taarixu identité. Tey sax waxtaan wi ci loolu la, maanaam am na loo xamante ni nii wundu na ko ci nit, ci nit ku ñuul, ci nit koo xamante ni islam ngay doxe te islam nga làmboo.
Te bu fekkee ni da ngay roy, je pense que li nga xamante ni sëriñ bi jaayante woon na ko maam Thierno, loolu tey jii nii day wund sax ci ñun li ñuy dox ci li nga xamante ni moom la ñuy jàngale muy dénkaane, parce que sëñ bi da ko dénkoon. Comme askan wi buy dénk sax, ñun dañuy jàngat ci loolu di ci puiser pour wane ni dénkaane am na lu mu tekki te am na lu ñu fi bàyyi loo xamante ni mën nañ ko gis ba mën ci roy. Muy taarix nag ba nga xamante ni tey jii nii bu may wax identité, maanaam identité bi nga xamante ni nii moom lañ fi bàyyil, li nga xamante ni nii moo soobee tey bés bi, mooy li nga xamante ni moo ñu permettre ba nga xamante ni ñun ñu xam suñu bopp. Parce que intellectuel du dara lu dul xam sa bopp, te xam sa bopp mooy xam fa nga bokk, xam ci li nga bokk, waaye aussi xam ci liñ la boole. Donc liñ la boole ci li nga xam ni da nga ko bokk, li nga xamante ni ñi la ci boole say wóllëre lañ, ñooñu kat bu ñu xewlee war nga mën a ñëw teew wax ci. Muy loo xam ni day defar, te ñun aussi dañuy defar, parce que bu ñu ñëwee tamit jàngat fi, jël fi, ñu ñaanal ñu am fi yiw, bu ñu demee danañ ko wasaare. Loolu daal mooy suñuy tànk tey. Ñuy gërëm aussi sëñ Abdou ci macha Allah dal bi ñu dalal, wan ñu aussi yëg bi ñu yëg, waaye aussi ñun aussi ñu fas woon teew ko pour wane suñu kóllëre ak suñu cofeel, waaye surtout aussi ci li muy liggéey ci Sénégal. Xam nga Sénégal dafa am ay équilibre yu ko téye, te tey jii mën nañ ni sëñ Abdou ci la bokk, parce que bi réew mi jaxasoo daaw ci heure bi, boo xoolee sëñ Abdou ba mu génnee wax ci la réew mi dal. Sëñ Abdou tey bokk te ñi nga xamante ni cofeel gi nit ñi am ci moom, bu ñu ko xoolee dinañ ko ni ah, Sénégal amel na la njukkal. Ba pare boole ci mu koy dox di ñaw, xoolul ni diw fi la bokk, kii fi la bokk wala dara. Ñun bu ñu demee Ndakaaru, bu ñu toogee këram, ñëpp moo leen njabootu, nit ñëpp dañuy toog muy wax, képp ko wax wala képp koo xamante ni am nga xalaat boo waxee, bu la doolee wala bu la waxee nga ni ah, man kat amoon na lu manqué, nga jël def sa poos wala nga jël def sa xel wala def sa yaram, xam ni kii kat macha Allah dafa ñëw pour gunge ñu, pour jàppale ñu. Muy koo xamante ne dañ ko war a ñaanal, parce que ku am solo la, non seulement mi ngi koy doxee ci Sénégal, mais mi ngi koy doxee bitim réew. Tey képp foo dem tey da nga ni wane na ba nga xamante ni tey jii ku ko gis di ngay am cofeel ci moom, ngay murit ak ngay tijaan bi ma doon ak keneen, waaye ñu xam ni rek moom dañ ko war a ñaanal tey, parce que sëñ Abdou tey jii nii amel nañ ko njukkal, Sénégal amel na ko njukkal, l'islam amel na ko njukkal, yoonu murit amel na ko njukkal. May wax rek ni moom tey jii wane na ni Sénégal tey am na ñoo xamante ni kilifa yu mat lañu, yu mate li ñu doon, que bu réew mi soxlaa bu ñu waxee ñëpp dégg, bu ñu jëfee ñëpp gis. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, Yàlla may ko gudd fan. En tout cas jërëjëf.
Ñun dañoo bokk ci kër gi. Waaw, ndax man sëñ Mamadou Cissé moo doon sama borom kër, di jarbaatu Baay Cheikh, mook sëñ Abdou mi ñoo daan bokk di organiser màggal gi. Ah, li ma mën a wax daal mooy dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ñun yëguñu ne Baye Cheikh new fi, ndax lépp loo xam ne Baye Cheikh bàyyi woon na ko fi, bu doon benn doon benn la def na ko fukk, mook ay rakkam ñu ànd di liggéey. Daal sant nañu bu wér daal, sant nañu wax dëgg Yàlla, sant nañu bu wér a wér a wér, di leen ñaanal ñoom ñëpp daal ñu yàgg fi lool te wér, sut Baye Cheikh fan dese barkeel. Ah, te lépp lu ñu yéene ci liggéey Baye Cheikh sama borom yombalal leen ko. Ñun daal suñu xol sedd na, jërëjëf.
Ah, dañuy sant Yàlla moom mi ñu may ñi daan ko teewe, may ñi ñu fekkewaat ko. Kon Yàlla nañ ko yàgg a teewe ànd ak wér ak kàttan, ndimbalu suñu borom. Li soxna si wax kenn mënu see teg dara. Démb maa ngi koy wax nii, mbokki boppam axlu Mbàkke amul ku fi ñëwul. Sëñ Maam Moor mu sëñ Murtada, sëñ Murtada mu sëñ Fàllu, sëñ Basiiru mu sëñ Xaadim Awa Ba, koo mënti lim ñëw, te booy ñëw da ngay àndaale sa njaboot ak ñëpp. Wax bi benn la, sëñ Abdou amul frontière, sëñ Abdou xamul kii tariixa bii la bokk, xamul loolu. Sëñ Abdou kenn ku ci nekk boo ñàkkee xel nga gàttale ko, da ngay jàpp ni sëñ Abdou yow rek la bëgg. Waaw, waaye boo toogee ci wetam jotaay ba fa amee 30 minutes, di nga xool ni fi mu la tegoon dafa mel ni kii bi mu ñëwee da laa romb, bu keneen kooku ñëwee mu mel ni ku ko romb. Waaw, te yëgu ci dara parce que naturellement noonu la mel. Moom nag wax naa ko ko démb, nee naa ko Cheikh Abdou, mu naa ma ne ko yow donnuloo Baay Cheikh, da nga koo doon, te Yàlla na nga ko gën a doon ci fan wi, ci barke bi, ci lépp, ci lépp. Ku koy ñaanal daan man ngay dimbali. Waaw, ci gàttal.